TDR établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman.
Fay Biram Penda Waagaan. Ndeysaan, Niang Mballo mi ngi jooy te dara xewagul, ndeysaan. Aka bëgg Guiro Seras.
Tapha Mbeur doom day yanca.
Talfa.
Wallaay gémër.
Xale dañoo bëggante.
Dañoo loolu mooy ànd nag, dañu war a sincère, bëggante.
Boo leen xoolee ni ñu taxawee rek nga xam ne tey ñu ko yéene ndam.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, tey boo leen xoolee ni ñu taxawee xam ne dañ ko yéene ndam.
Boo xoolee Ñang Baalo mi ci combat, mais bàyyiwul xel loolu sax.
Ñang Baalo ci combat diggante bi ak ki nga xamante ni seen bi mooy Mbaye Guy.
Mbaye Guy gi, waaw, mais bàyyiwul xel loolu.
Waaye état de physique Ñang Baalo.
Oh, macha Allah.
Macha Allah.
Liggéey na, yokku na maas.
Liggéey na, yokku na maas.
Mais Mbaye Guy gi barki dem gis naa ko.
Waaw.
Moom tamit liggéey na, yokku na maas.
Laa ilaaha illallah.
Muy combat bu neex ñoom ñaar.
Waaye Alaaji Ceer.
Waaw.
Loo ci xamul, combat bi daw si digg géew bi.
Waaw, diggante Giro Seras ak Takké Seras.
Seras Combat bu doy waar rek noonu.
Ndeysaan, ñaari Seras yi.
Ñaari Seras yi.
Ñooy bëree.
Ñooy bëree. Mais combat bi du yomb.
Déedéet.
Te looloo waral tey Ñang Baalo xel mi dalut.
Wallaay ndeysaan.
Tapha Mbeur xel ma dalut.
Wallaay ndeysaan.
Ndax Talfa fu mu mën a nekk xel ma dalut.
Dëgg la.
Waaye nee naa la aar ba Bawol gis naa ko sànq mu taxaw fële.
Ba ci ginnaaw, ndeysaan.
Nga mel ni ku jaaxle.
Ma nga jaaxle joomi.
Laa ilaaha illallah.
Ndeysaan.
Tapha Mbeur fudd na.
Oh.
Seras baa ngay yéeg.
Rek song laa bu baaxul.
Baa ngay yéeg. Waaye koy tax nee na ko wàccee ko.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallah.
Cey lamb.
Lamb lépp coow la.
Lamb dafa yéeme.
Lamb lépp coow la. Lamb lépp coow la.
Wallaay ndeysaan, commencement ba fee coow la, coow la.
Laa ilaaha illallah.
Ndeysaan. Mi ngi noonu.
Combat bi bokk na ci combat bi gars yi gën a bàyyi xel ci bis.
Waaw.
Ñang Baalo tourné na, wane na.
Ndax dafa neex.
Daa mel dañoo mi-temps de. Gars yi
Dafa neex ndeysaan.
Combat bi daa nar a tëj ñoom ñaar. Ay Thier.
Waaw.
Giro Seras daa mel daa bëgg accélérer combat bi.
Waaw, yaakaar naa ko de.
Waaye loolu bu ko defee ndax dina ko arrangé?
Lamb calcul la.
Avertissement yi war naa mën tax mu accélérer combat am.
Non, jaru ko bu mu yàq combat am.
Avertissement yi war na tax muy accélérer combat am.
Su Nii la sax baax na.
Waaw, avertissement yi war na def mu accéléré combat am.
Déedéet, bu dugg ci
Taxe dafa ñëw tey deful benn effort, mais dafa teew taxaw toog benn place.
Taxawal déglu ko rek.
Déglu ko, waaw.
Loo am jël.
Takké Seras loolu la def tey.
Ndeysaan.
Kon Guiro Seras yaakaar naa bu ñëwee bëgg a jeexal combat bi.
Erreur la.
Muy tudd erreur la si moom.
Non, loolu wóorul.
Loolu wóorul.
Ndeysaan. Sey lamb, xoolal ma gaay rek.
Pied gauche, pied droite.
Man xoolal ma gaay rek, Mor.
Xel day xaw a difficile, waaw, gars yi ngi toog di xaar li nga xamante ne seen bi mooy li Guiro Seras libéré leen.
Ndeysaan.
Gars yi loolu lañ bëgg, Alaaji Ceer.
Walaay ndeysaan.
Waaw, ñoom ñaar ña ngay weccoo. Ña ngay jokko maajoor jokkor leen.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar a ngay weccoo. Waaye Guiro Seras ay déplacement la waroon def, Ceer, ci biir xeex bi.
Ci biir xeex bi, waaw.
Bu dóoree def benn changement de jambe, def déplacement.
Ndax boo xoolee moo gën a diis.
Daa koy gëdd bu soo réactionné mu daw dal ci kawam.
Ndeysaan.
Loolu moo nekkoon stratégie bi.
Loolu la war a bëre ak moom.
Loolu la waroon a bëree, day def déplacement, dóor, dugg si gàddam dóor.
Waaw.
Soo waay déclenché mu dajeeg moom jël ko.
Bu jógee day oyof.
Parce que poids lourd la, bu jógee day oyof. Combat bi, ah, avertissement yaa ngay déclenché.
Trois, quatre. Des na benn mu jeex. Des na benn mu jeex.
Combat bi xaaruma ci woon loolu de.
Non, non.
Waaw, combat bi wax dëgg fa neex Yàlla, xaaruma ci woon lii de. Ndax ci combat bi bokk naa si ñi nga xamante ne bi ñoo ko taxawal.
Waaw.
Combat bi sama live la taxawee, ñoom ñaar ñu Ci Guiro Seras am koy chargé.
Sa live.
Guiro Seras mu ngi koy chargé. Guiro ngi koy chargé, waaye ba léegi Takké Seras jugagul. Guiro Seras li mu bëgg a def yëpp Takké jugul, mënul sotti.
Mënu ko, waaw.
Il faut Takké Seras jóg. Li mu bëgg a def mu mën a sotti. Waaye fii Takké mu ngi dëju benn place. Guiro li mu bëgg du
Mais Guiro ni mu taxawee baaxul, warul taxaw, dafa war a déplacé wu.
Waaw, déplacement bi moom laa la wax sànq.
Waaw.
Loolu boo dóoree da ngay déplacé wu. Désaxé wu fi nga taxawoon. Waaw, jeex na, Thier.
Mi-temps, mi-temps, mi-temps. Wala.
Mi-temps la.
Loxo bi daa gaañu si biir géew.
Loxo bi daa gaañu. Mooy loxo gauche.
Waaw. Moo tax la ma doon bëre.
Kon mel na ni moo nekkoon avantage am, parce que yéen dafa mel ni su ma juumul da ngeen a bëggoon chaque fois mu lancé crochet gauche, saa waay jóg mu mën a daw dajeeg moom.
Loolu la demee nag, xam nga ponkal booy bëre moom nekkul da ngay ñëw di bëre moom mooy loolu.
Day jóg nga mën a avancé.
Si xel, xam nga ponkal bi téye boppam, xam nga moo jaar nga bëre moom si xel quoi. Mais mooy loolu dañuy gën a nekkaat si entraînement. Giro ay adversaire am bëri na si làmb ji quoi.
Jërëjëf.
Mooy loolu, jaajëf grand, jaajëf.
Mais ñaa foo toll yow?
Jaajëf, ñun fu ñu war a toll rek si siraatal mustaqim fi lan toll.
Ndam Ndam rek.
Waaw.
Looy wax yow? Waaw, Guiro li mu bëri loo ci wax?
Waaw, mais sant Yàlla rek, parce que tey ama ki mu doon bëreel borom doole la te deful dara. Donc tey lii mu def nii, gérer combat am, loolu mooy yoon. Li mu waroon def na ko, Yàlla mooy séddale. Te mu ngi nee ci ardo bi di faju, dafa gaañu loxo bi, gérer na ko ma, waaw, dafa gaañu si loxo bi, donc gérer na ko, ni ñu sant Yàlla, waaw.
Guiro li muy ñëw ci làmb di blessé daa bari, est-ce que doo leen xool préparation ak li muy contact?
Mais lii non, lii nii moom si biir bëre bi la ko fekk, lii indaale wu ko quoi, lii si biir bëre bi la ko fekk. Kon tey bu gaañoo si biir bëre bi, gérer combat am, intelligent am na tuuti intelligence quoi. Donc te ki muy bëreel du poids léger, poids lourd bu téye boppam doo ñëw dafa daan ma. Lii moo gën, Yàlla baax na, match nul la, nañu defar waat rek bi di ñëw, Yàlla may ñu ndam incha Allah.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.